Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen sama mbokk internet yi nga xam ne yéen a may siiw ci sunu seen YouTube PMG TV, ñu ngi ñaan kenn ku ne sunu nuyu bi yàlla na la fekk ci jàmm, fekk la ci wér ak sutura, Yàlla defal leen tawfiix. Maa ñëwaat di leen indiwaat ci beneen kayfiyaat bu am solo, bu am solo, bu am njariñ. Mbokk yi, kayfiyaat yu am solo laa leen di jox, kayfiyaat yoo xamante ne boo koy jëfandikoo lu wér la, lu wér peng, lu amul benn werante, secret la loo xam boo ko defee ni ma la ko waxee di ko def, incha allahu rabbi diñ ci gis njariñ. Dañ leen koy yéene rek pour dimbali, parce que nit di nga gis koo xamante ne Yàlla xam na ne dina bëgg faju wala dina am na ne ci moom te xam du xam lu muy def, te du am lu mu dimbali ko, te du am lu mu demee ci sëriñ weexal ko. Loolu rek moo tax ñu leen koy def. Kooku nga xam ne xëy na sori na, am na loo xam te ne lu ko jege la, loo xam te ne xëy na bu ci defoon tuuti rek effort, Yàlla li muy la mu bëgg saafara mu saafara. Fu ne mu dugg fa, ñuy def lii ngir sàkku ci yiw, di ko def ngir dimbali ci nit ki, ngir xëy na pour Yàlla bu ci nit kenn nit fajoo, loolu mën nañ cee am tuyaaba Yàlla. Loolu rek lañ ciy sàkku. Moo tax dañ leen di ñaan kon bu ñu leen ko yéenee, da leen ko partagé, leen ko jox seen yeneen mbokk yi, ñoom tamit ñu di mën di ko jariñoo. Boo jariñoo pare, joxal sa moroom mu jariñoo. Te ngeen di abonné ci page bi, te ngeen xam ne fii seeni njariñ rek moo fi nekk. Liñ leen jox njariñ la. Man duma joxe lu wérul, te xam-xam moom li may faral di wax rek, bu nekkee ak yow, boo ko joxewul it jariñoo ci nit ñi, danga koy yóbbaale bàmmeel rek, te boobaa dootul am njariñ. Kon ñu jox leen ko, kenn ku ne mën koo jariñoo, ku ko xam di ko jariñoo, mën ci am yiwu Yàlla te di si def lu baax. Loolu rek lañ ci jublu. Bu ko defee nga am ci yiwu Yàlla, ñun ñu am ci yiwu Yàlla, am ci sunu wàll. Lii ma leen di indil nag, gis nga ni ma ko bindee, wa in yaakaadu la. Lii exemple la rek bi ma leen di wane, mais mbind mi mën na ëpp loolu. Suy wa in yaakaadu ngay bind, ginnaaw bi nga bind auzu billahi shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Bu la neexee tamit nga jàng, nga bind Faatiha ba mu jeex, nga dem bind bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillahi rabbil alamin, maanaam Faatiha ba mu jeex rek nga bind ko, soo ko commencé nga def wa in yaakaadu boo sawaree, wa in yaakaadu lazina kafaru yazliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra. Moom ngay bind 70 fois, 70, gis nga moom moo def nii 70 fois, nga bind ko 70 fois. Boo ko bindee nga def ko saafara, nga jël ko nga teg ko nële, moom wa in yaakaadu bi. Xam nga wa in yaakaadu rek, ñi xam, borom xam-xam yi xam, xam nañ ne dafa bari njariñ, xam nañ ne dafay faj, xam nañ ne li të ci nit wa in yaakaadu moo ko mën a dindi. Nit bari na li muy jàmmat ci yaramam, bu xamoon sa kër wa in yaakaadu mën na cee faj soxlaa, mën na cee dindi la mu bëgg a dindi bu soobee Yàlla. Ndax Yàlla nag mooy faj, wa izaa maritu huwa yasfiini. Bu fekkee Yàlla nagal na sa wér, Yàlla mën na koo jaarale foofu mu wér. Moo tax secret la boo xamante lii ma leen di jox ni secret bu yéeme la, wallahi azim. Dafa nekk boo xamante ne xëj na pour nit ki mën koo jariñoo, nit ki mën koo defal boppam, ki jàng mu defal ko boppam, ki jàngul mu seet ko sëriñu daara wala boo ko mën a bind mu neexal ko. Parce que lii boo ñëwoon ci beneen sëriñ mu di la ko defal, mën nga koo fay xaalis bu dul jeex, te lii la lay defal te doo ko xam, mu jox la nga yóbbu nga di ko def. Kon sëriñ daara bi nekk sa wet, yéene ko bu yëkkati lu sedd xolam, waxuma ngay yëkkati 1000 francs, mais yëkkati lu sedd xolam di ko jox, ndax nga jox ko ko mu bindal la mbind mu set. Nga wut lii xam ngeen ko, limon la. Limon ñu bari miin nañ ko, te nit ñaa ngi xam. Gis naa léegi sax nit ñaa ngi koy ci nit ñi ñu ngi koy utiliser lu bari, parce que nit ñi tam léegi ñu ngi commencé xam njariñam. Ndax bu njëkk nit ñi dañ ko daan jëfandikoo nii rek, mais xamuñu woon njariñam dëgg-dëgg. Mais bii dafa am solo, limon bi ngay jël, limon bi dama la ci woon exemple, mais du benn limon. Da ngay fexe limon bi nga xar ko. Xam nga dama la jox exemple pour nga wan, ndax li ci des yow mën nga ko defal sa bopp, bu ma la ko expliquer ci vidéo bi.
Nga fexe ba am ci ndox mi lu tolloog litre, litre laa wax, litre, 1 litre, nga fexe ba am ko ci. Xam nga limon sax gis am na ñu koy jaay, am na ñuy jaay ndoxum limon yi ay 1 litre, am nañu ko ciy jaay. Gis naa ñu di ko jaay léeg-léeg ci kii. Boo ci mën di am rek baax na. Boo ko amee it nga defaral ko sa bopp. Ñi nga xam ne am nañu garab limon seen kër, loolu du leen jafe. Nga di ko fraisé ba mot 1 litre, 1 litre, nga boole kook saafara bi, nga boole kook saafara bi laa la wax, lu yéeme laa lay wax. Nga boole kook saafara bi. Boo ko booleek saafara bi, bu fekkoon ne danga am ay liggéey yu la jaaxal ci sa yaram, bu fekkoon ne danga am cat boo xamante ne dafa të ci sa yaram, bu fekkoon ne dafa am lu nekk ci sa yaram lu la jaaxal, bu ci Yàlla àndee, keroog ngay tàggoog moom, keroog bi nga ko jëfandikoo ngay tàggoog moom ci sensé, ci sensé, bu ci Yàlla àndee, bu ci Yàlla àndee. Wa iza maritu wa huwa yasfini. Yàlla moo ne nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Kon bu Yàlla nam mooy la sa wér foofu, mën na ko fa jaarale ak lu mu mënti doon. Nga boole ko, nga def nan, nga sangoo ko, nga bàyyi ba guddi, nga sangoo ko, nga sangu ci, nga sangu ci sa yaram. Fi nga boo sangoo na, fi nga taxaw, fi nga toog, fi nga sangoo ngay taxaw ba wow konko, mu soog a sol sa yére daal di dem. Boo ko mënee def, nga def ko 3 fan, insha Allahu rabbi, keroog ngay tàqali ko lépp lu nekkoon sa yaram di la jaaxal. Moo xam dangaa tëju woon te dem naa fu ne mënumaa tijjeeku, moo xam dañ maa nuñ ko wax te dañ laa liggéey boobu liggéey, moo xam cat moo la sonal ba daanaka, parce que cat dina jàpp nit ba semmloo ko, wala fi dañ koy wax. Waaw, cat mën naa semmloo nit, ndax nit bari na lu ko dal, ñu naan dañ laa liggéey, dañ laa def dara, fekk cat la moo ko sonal. Bu boobaa insha Allahu rabbi, keroog ngay tàggoog moom. Gars yi, def leen ko, maa leen ko wax, def leen ko. Ba leen ko defee di ngeen ci gis ay njariñ, insha Allahu rabbi, maa leen ko jox. Kon dee leen abonné ci seen YouTube bi, abonné leen ci, dee leen abonné. Ku ko seetaan nga abonné, nga jox sa morom partagé, nga abonné, ngeen abonné ci, ndax dina tax yeneen njariñ bu ñëwee ngeen mën koo jëriñoo. Te seen bi bu dee wëy di dox, seen njariñ dong lay doon. Kon wa ma zalika alallaahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen am jàmm, ñu am jàmm, ba beneen yoon ak jàmm. Yal na Yàlla def ci poos yi dara. Jazakumullahu.